Kër gu nekk am na saraxu kër ga. Ñooñu rek laa gis à plupart ñooy fees dell léegi. Ña nga ca média ba, ña nga ca fu nekk, sëñ Xaadim di wax. Bëgg a fekk nag kilifa yi nga xam ne tey sëñ bi, maanaam li ma naan dofu koñ bi, nit ku nekk na nga moytu dofu koñ bi, bandi koñ bi, dofu koñ bi rey na ko. Mooy fekk nit ñi nekk seen jàmm. Sénégal njëkkewul 2012, Sénégal njëkkewul 2024, Sénégal yàgg na fi lool. Mag ñi xeex ko ci noblesse, maanaam xeex ko ci dignité, maanaam xeex ko ci ay maanaam jikko yi rafet, makaarimal axlaaq, Waaw.
ay principe.
Waaye ñu dem ba ay ñi nga xam ne sëñ bi koo ci dégg mu wax rek, sëñ bi nga xoolaat ko rek doo xam ne mu lay nuru. Am fit goo xam ne maanaam bëgg a teg nit ñi ñàkk fit na, te it ay du yem ci bopp borom. Boo xoolee événement naar yële la xewoon ca diggante Mauritanie ak Sénégal, naroon a jur guerre. Ay la woo xam ne tey ñaar ñi jàppante woon moo dem di law di law di law ba ay victimes yu bëree bëri faatu ca. Kon nag propos yi ngay nit ñi di génn di wax, moo xam nit lan, moo xam dof lan, moo xam lu ñu mën a doon, loolu moom ñu ngi ciy gën a ñaax ministre de la justice, gën cee ñaax président bi, gën cee ñaax procureur, ne ko loolu mu waxoon ne mayatunu kenn saagaat ak foo mën a bokk nag, ngay opposant wala ngay pouvoir, loolu moom na ci gën a def liggéeyam te di ko ci ñaanal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala defal ko ci tawfiix. Ndax Sénégal moom, sëñ Xaadim, sunu Sénégal la, te kàddu yi ñaaw na lool. Waaw, te ay du yem ci bopp borom.
Ñenn ci propos nit ñi ñu ni vidéo bi Azoura tax ñu arrêté ko. Ñu ni yàgg na, def na 8 mois. Ki nga xam ni moo di maître Moussa Diop moo génnewaat vidéo bi ba ñëpp sax dañ ni Azoura na porte plainte ki nga xam ni moo di Moussa Diop, loolu aussi.
Waa, xam nga maanaam sénégalais moo mel noonu. Maanaam gis nga mbir mi, man faxala masaa la xiya masaa, ku def lu la neex dajal lu la naqari. Même sax bu fekkoon ni tamit yàgg na ak lu mu mën a doon, maanaam saaga ba ci boppam moo dul yoon, maanaam saaga ba du yoon ak lu mën a xew. Parce que man ni ko nit ñi bëgg a gisee ak ni ñu ko bëgg a waxee mooy maanaam diw mii kat dafa feebar, même bu fekkee ne sax tëjuñu ko, dañ ko garde à vue ba bàyyi ko, am na place boo xam ne ña dof fa lañ leen di yóbbu ñu faji leen fa. Waaw, te man booba sax laa gën a gis. Comme dafa feebar, toll benn tolluwaay bi, nañu ko jël ba kii ko, ndax lu ko may it bu dellu siwaatee ci société bi it mën na dem ba juraat leneen. Te man damay faral di wax ni même li ñëpp wax rek ay dëgg, même su fekkoon ni dof na à 100%, doful 100%, parce que dof bu xam autosaisir ba dégg ne procureur autosaisir na mu ne may dem, loolee sëñ Xaadim mënoo koo jàppee ni lii tamit mbiru dof la. Kon Sénégal sunu Sénégal la, nañuy waxante dëgg. Nañuy waxante dëgg, waaw, parce que dafa am leen loo xam ne moo xam yàgg nag yàggul, lu mën a xew daal mooy lépp li nga xam ne du yoon, sëñ Xaadim, du yoon.
Du yoon.
Même buñ ko defoon tey son excellence monsieur le président it damay taxaw ne du yoon. Man dama condamné kuy jàkkaarloog PM di ko wax naka sudul noonu, te loolu mi ngi bëri lool. Mënoo défilé ci TikTok bi défilé waat te doo gis ku ko tiim wax ko loo xam ne sëñ Xaadim da ngay sa xol day jóg. Parce que da ngay xam ne même du sa jikko, moo xam politique nga, moo xam politique oo, loolu da nga koy condamné. Waaye tamit comme ni nga ko gisee, même bu dul PM, même bu dul président Macky Sall, maanaam taf doomu aadama daal di ko saaga sax moo dul yoon ak ku mu mën a doon.
Kàddu gu ñaaw.
Kàddu gu ñaaw. Moo xam yàgg na, moo xam bees na, moo xam nangam, loolu du jikkooy sénégalais. Waaw, loolu du jikkooy sénégalais. Te am na yoo xam ne tamit sëñ Xaadim buñ ko nëpp nëppalee mën na demaat ba jur leneen, te sénégalais dafa aay. Mën nañu jékki-jékki tamit def n'importe quoi, boo waxee tamit ñu génn ay kayit ne la dof la. Léegi da ngay gis ku rey nit pare ñu ne wérul. Te it ay waa këram nu ñu xamee ne wérul ba noppi, mësuñu dëkkal ci doomu aadama yi ne kii wérul. Mais bu demee ba rey nit la ñuy doog a wax ne kii wérul. Ba ñu demee ba nangam la ñuy doog a wax ni kii dafa am feebaru xel. Yooyu sëñ Xaadim nag bu ñu demee ba toll ci faasu waxante dëgg, nañuy waxante dëgg. Te lii li raam ci sunu réew yàgg naa ko wax, alerté naa ko, alerté ko. Te ba ma koy alerté nag yii xewagul. Mais yàgg naa xam ni lii sama réew, yàgg naa wax ni xàmmeetuma ko. Lii ma gis muy raam, bañeel gii, soxorante gii, xiifante gii ngay gis, fa muy jëm moom lii teeñ la, waaye yan ñëwagu fa. Te nag mën nga wax mu am ñu mu naqari, mën nga wax am ñu ca mer, waaye sama wax ji moom dagg leen ko téye, mais des na tuuti parole la boo xam ne ñëpp danañ ko yëkkati Maanaam waxi ko ëllëg si biir. Mais bari na yoo xam ne tamit ba ñuy taxaw fii di ko wax, am na ñoo xam ne d'accord ñu si. Mais bi ñu doxaatee tuuti, dañuy dem ba même propos yi nga doon wax ba mu jaral la maanaam ñu mer ca, ñoom ñooy waxal seen bopp ñoom, wala koo xam ne kenn werantewul ni kii ci ñoom la bokk, da ngay gis ñuy génne même propos yooyu di ko wax. Démb dem na ba am ñu mer ba wax ni nag ñun ñu ngi doog a waat ni biir ak biti ni réew mi président Macky Sall la ko yor, ndax ma nga ba Maroc di wari avion am, ñun ñu nekk fii ku ko saaga ñu dugal la ci kaso bi. Te ñu ko wax seen biir lañ bokk. Te borom misaan bi mu ko waxee sax ca fond dañoo taxaw lu nekk ñu wax ko. Waaye dem nañ ba di ko waxaat ñoom ci forme. Waaw, kon Sénégal ñoo ko bokk, nañuy dégloonte ci xel te bañ a dégloonte ci xol. Nañu ko def nii tey li yàqoon réew mi te yootoon président yëpp, nañu moytu mu yoot sunu président bi. Mooy président Ablaye Wade bi ñu koy fal, faluñu ko woon président PDS, président de la République lañ ko faloon. Te bëri nañu jéppi woon président Macky Sall ba bañ ba président Ablaye Wade ba bañ ko, mooy kenn koo xam ne dafa nekkoon PDS, sëñ bi bëgg a jël affaire yi aaki moo ko mel ni moom rek ay sénégalais, ngir galan jàppale na président Ablaye Wade ba mu falu, ngir galal simple militant la wala muy lu ñu ko mën a fal, mu wan ni sénégalais yi faalewu ma leen di doxee na mu ko neexee. Bëri ñoo xam ne tamit dëkk ci koñ, waa koñ ba dem sax ba bañ ko, ba bañaale président Abdoulaye Wade. Te kooku waroon na njëkk a xelu xam ne ah man de doonte PDS laa nekkoon, waaye dañoo fal président Abdoulaye Wade muy président de la République du Sénégal, man ak ñëpp a ci yem. Parce que la éliroon PDS di Abdoulaye Wade nangam pour cent yooyu maanaam du moo ëpp PDS, du PDS. Macky Sall tamit lu mel noonu dal na ko. Bari na ñoo xam ne tey dañoo nekkoon APR, dëkk ci koñ dem ba bew, nguur day bewloo nit. Wala ñu dem ba accaparé ba jàpp ni képp ku àndul te àndul ak président Macky Sall wala doo APR rek doo dara. Ba dem ba sénégalais yépp yoo xam ne du jëmmi sax Macky Sall, waaye ñoo ngi ko bañee ki nga xam ne tey dafa nekk sa koñ ba di def naka sudul noonu ngir galan dafa bokk ci APR. Te fàtte ni la élire président kii Macky Sall nangam pour cent yooyu waa APR tolluñu woon noonu. Loolu nag moo ngi dal waa Pastef yi. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañu ko fal muy président de la République du Sénégal, faluñu ko ngir galan Pastef.
Pastef.
Te ba ñuy dem élection yi it waxuñu woon sénégalais yi ne dañoo bëgg a fal koo xam ne tey président Pastef lay doon, koo xam ne ñu ngi fal président boo xam ne kat suñu demee ba fal ko, képp koo xam ne nekkoo woon Pastef wala takkoo woon bracelet doo fi doonati dara, wala doo am baat, wala doo am nangam, wala ñun ñi nga xam ne tey ñooy nekk Pastef dañuy toog ci diggu bopp sénégalais yépp ba boo waxee ñu ne xeexoo woon, duggoo woon ci nangam, wala takkoo bracelet, wala yow foo bokk, ban kii nga bokk, ban Pastef, wala kenn seenu la woon nga génn wàcc ci terrain bi di militant. 54% yi fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolu du waa Pastef rek tollu ñu noonu.
Déedéet.
Waa coalition Diomaye rek tollu ñu woon noonu.
Déedéet.
Kon sénégalais yépp a jëloon déterminé, am yaakaar ci son excellence monsieur le président bi, am yaakaar ci PM, fal leen. Kon loolu tamit sëñ Xaadim lu mat a bàyyi xel la. Balaa ñooy daanu ci yenn pièges yoo xam ne te loolu jaru ko. Nañu xam ne ñii suñuy président la, ñëpp a ci bokk yam. Ñëpp a ci bokk yam. Te am na yenn mbir ak yenn doxalin yoo xam ne sëñ bi soo koy doxalee rek, sénégalais dafa am benn jikko joo xam ne mën na tàmbale nga di ko soof. Wala kenn koo xam ne rek mi ngi doxee noo xam ne tax, wala ngay tenir propos yoo xam ne sa benn làmmiñ dana tax nit bañ kam warta bañ. Mooy yow nga ni diw laa àndal, taf benn sëriñ kilifa diine, wax a wax a wax a wax a wax a wax ba nangam kenn ki jaaree, parce que nit doo ko xeebal kilifaam, doo ko xeebal juddoom, doo ko xeebal nangam. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel, nañu wàññi bii, rawatina jëmee ko nag maanaam ci ŋàññante. Ŋàññi amul benn solo. Wasaaxadul miidaani sa turandoo ko wax, laa yux fiixa ibaa u namlatin sulookan fiixa.
laa yux fiiha
Gis nga xorondom bu taxawee ci APS bi wala mu taxaw ci BRT bi ne tey BRT bi du fi aw, lamp yëpp tàq, du daw.
du daw,
BRT ba dana jaar ci kawam te du yëg ni jaar na ci kaw xorondom. Noonu rek la yii ñuy def nii nii nii, jàpp ni dara lan. Caméra gi dalay may doole goo xam ne du sa doole, may la loo xam ne da ngay jàpp ni du nangam la te fekk na du sa kii. Mu mel ni tey saa soo génne yow sëñ Maam Cheikh borom misaan bi, ñu lay topp, nga génn ñu naan yow rek la ñuy topp. Mën nga fi saxul saxi laaf, dootoo faaleeti kenn, ut say gàdd koor.
Parce que nangam ñu ngi naan borom misaan yi, borom misaan bi, te fekk na kii dafa mën a jox nit loo xam ne àgg loola foo xam ne yow nag yaa war a xool fa nga àgg, fa nga àggut, loo sañ ak la nga sañut, la nga moom ak loo moomut, xam fa nga war a yem.